Dal lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni nag daal nay xew foofee ne ci diwaanu Kolda, ñeel nag benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi wekki turu TI Kanté. Moom nag dañ ko daal di jëm paaka, mu daal di faatu ci saasi. Lool nag mi ngi am ci dimanche bi ñu weesu, yemoo woon ak 21 ci weeru juin atum 2026 bi nga xamante ni moom lañ nekk. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal, mbir mi nag mi ngi amoon daal ci benn maanaam sabar bu nga xamante ni amoon na ca quartier Sato itam nag nekk sax foofu nekk ci diwaanu Kolda. Ci la itam nag xew-xew bi daal di am nag, gannaaw sax ab jàppante boo xamante ni doxoon na diggante moom ak keneen. Waaye daal itam nag sax moom ci niñ ko yóbbee sax ci urgence nag boobu sax fekk nag moom mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye daal xibaar ne sax daal dinañuy woo élément wu commissariat central bu police bu Kolda nag ngir ñëw sax amal ab constat, waaye tamit nag ibbi ab l'enquête ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Jamono bi nag, mbokk yi, sax nag daal nañuy teg loxo ka nga xamante ni moom moo di présumé meurtrier bi nga xamante ni nag moom moo daal di def la nga xamante ni moom moo di jiyee jojee ne. Jamono bi nag ibbi nañu ab l'enquête nag, mbokk yi, ngir xam dëgg-dëgg ci yan circonstance moo waral sax ñaawteef bi daal di am. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal, wax daal ci itam nag liggéey bu am solo bu nga xamante ni waa légion bu gendarmerie bu Ndakaaru Njaay amal nañ ko ci commandement wu colonel Malick Faye. Ñoom nag daal nañuy amal daal ay opération yu bëree bëri ci itam sax loolu daal mbokk ne daal ñuy jàpp sax ay nit yu bëree bëri, waaye nag jàpp gi sax la nga xamante ni nag moom moo di ab drogue, ab réseau bu yaatu yaatu buñ daal di jàpp nag foofee ne ca diwaanu Cuuriñ. Ci benn renseignement bu nga xamante ni nag jot nañ ko, ñoom takk der daal nag daal di nag dem sax nag ràññee ab benn réseau bu nga xamante ni nag dafa doon trafic drogue buñ naan këch. Loolu daal mi ngi amoon sax ca quartier Cuuriñ. Gannaaw daal bi ñu amalee nag ab descente daal, ñoom ñi nga xamante ni ñoo takk der nag, àllarba bi ñu weesu nag, yemoo woon sax ak 17 ci weeru juin atum 2026, waxtu 10 heures nag lañ daal teg loxo juróom benn ci ay doomu aadama yoo xamante ni daal benn jigéen la ak juróomi góor. Ñoom ñëpp nag daal nag yor ay nationalité étrangère, waaye tamit sax nag itam sax nekkoon nag ci benn appartement bu nga xamante ni foofee lañ doon amal seen activité yooyee. Ne ñu defee nag ab perquisition ci bërëb boobu nga xamante ni fa lañ nekkoon daal, fekk nañ fa daal daanaka 25 ci itam nag ay sachet yoo xamante ni daal nag loolu lépp ñoom itam defkatu ñaawteef yooyu ñoom ñoo ko daal di yoroon. Jamono bi nag ñoom ñëpp sax teg nañ leen loxo daal, mbokk yi, ibbi ab lànk ci seen doot daal ngir xam bu baax a baax ñoom ñii nii ana ñan lañ lëkkalool ci ñaawteef yooyu ne. Mbokk yi, démb itam nag ci samedi bi yemoo woon ak 22 ci weeru juin atum 2026, Assemblée nationale bu Sénégal nag daal nay amal daal, mbokk yi, renouvellement bureau gannaaw sax biñ tabaatee ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ci bopp pencum ndaw réew ma. Ci itam nag président su moom mi nga xamante ni nag moo jiite kër googee ne di Assemblée nationale daa Ousmane Sonko, amalaat nañ daal nag ab réorganisation ci li nga xamante ni nag moom moo di foofee ne ci doxalinu pencum ndaw réew ma. Ñu itam sax nag voté waat nag sax ngir tabb ay vice président. Ka nga xamante ni sax moo lañ tabb daal premier vice président moom moo di El Malick Ndiaye, ki ci topp nag di Roxi Ndiaye, Ismaïla Diallo topp ci, Mbène Faye topp ci, Samba Dang topp ci ak Oulimata Sidibé. Waaye tamit sax nag Mohamed Sall di septième vice président bi ak itam sax nag ña nga xamante ni ñoo daal di tegu. Waaye tamit daal nag, mbokk yi, itam sax nag ka nga xamante ni moom moo di Ayib Daffé moom sax lañ tegaat nag ci li nga xamante ni moom moo di ci bopp groupe parlementaire bu Pastef. Waaye dem nag ka nga xamante ni sax moom moo di maître Aïssata Tall Sall itam daal moom moo daal di nag des ci bopp fële nga xamante ni nag moom moo di ca Takku Wàllu. Mbokk yi, ñu tamit at daal nag ci ab tentative de mariage forcé bu nga xamante ni itam nag yéene kaay da ci ñëwaat daal, mu daal benn élève boo xamante ni mu ngi toll ci 13 at daal, moom sax nekk élève en classe de CM2. Neen daal nag moom sax nekkoon foofee ne nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Tambacounda. Mu am nag, mbokk yi, daal ab kuréel gu nga xamante ni nag ñu ngi koy woowee Action éducative en milieu ouvert. Ñoom daal nag ñoom ñoo daal di jot la nga xamante ni moom moo di xibaarub xale bu jigéen boobu sax dañ ko waroon itam nag maye sax par la force. Ci nag itam sax nag la ko daal di yëgal kilifa yi daal nag, mbokk yi, sax ba itam nag ñu ñëw sax nag, mbokk yi, daal di dox ay tànku jàmm. Waaye daal sax moom mi nga xamante ni nag moom moo jiite kër googee itam nag daal nag intervenir. Waaye daal neen sax daal, mbokk yi, sëy boobu mujjeewul am sax gannaaw bu ñu saisiré ka nga xamante ni moom moo di kii di procureur ci itam nag collaboration police bi nga xamante ni nag moom moo nekk ci seen gox goxaat.
Yooyee ne jamono bi daal sax mbokk yi nag neen daal wóolu woon nañu ka nga xamante ni moom moo di waajuru xale bu góor bi ak sax ka nga xamante ni moom moo di doomam daal ñu yóbbu leen ngir sax déglu leen fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat central bu Tambacounda. Xale bi nag sax jamono bi daal nañ koy dénkaane ci ab benn centre bu nga xamante ni daal mu ngi foofee ne ca diwaanu Tambacounda. Mbokk yi, ñu itam rek at daal ci mbir mu nga xamante ni daal mi ngi xewoon diggante 19 ci weeru juin atum 2026 bi nga xamante ni moom la ñu daal di nekk daal nag mbokk yi sax liggéey bu nga xamante ni daal élément wu commissariat central bu Guédiawaye nag ñoom ñoo ko daal di amal ci nag mbokk yi ab coup de fil bu nga xamante ni nag dañ ko jot sax ci directeur bu centre hospitalier Roi Baudouin ñeel daal nag ab rapport signalement nag ci tentative réussie bi nga xamante ni daal nag mbokk sax ab yàqu ëmb bu toll ci 25 semaine. Ñeel daal nag xale bu jigéen bii nga xamante ni mi ngi yokki turu Fatou Sylla, moom sax di ab célibataire bu nga xamante ni amul liggéey, dëkk foofee ne ci diwaanu Golf Sud. Neen daal sax moom nag gannaaw bi nga koy nag laaye daal nee sax ab faraw wa nga xamante ni nag mi ngi yokki turu Ma Ña kookee saa itam nag moom moo ko daal di nag ëmbal ci weeru décembre atum 2025. Waaye daal mbir mi sax xaw naa takk suuf ndax daal bi mu ko ëmbalee daal moom xale bu góor bi dafa daal di bañ la nga xamante ni moom moo di ëmb bi. Waaye tamit sax nag itam menacé woon ko de mort sax laata mu koy jox la nga xamante ni moom moo di 10 000 sax ngir mu daal di yàq la nga xamante ni moom moo di ëmb boobee. Ne ci ay recherche nag yu nga xamante ni moom xale bu jigéen bi mu ngi ko doon amal ci TikTok bi daal nag ci la daal di gis daal benn livreur bu nga xamante ni nag sax moo ko daal di jox ñeent ci ay comprimé yoo xamante ni daal nag moo daal di naal sax mbokk yi, ba tax daal mbokk yi nag ëmb bi daal di itam nag yàqu. Gannaaw daal nag mbokk yi ay itam sax effet secondaire yoo xamante ni daal nag nemmeeku ne ko daal ci météo biir daal ci lañ ko daal di yóbbee sax fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital Roi Baudouin bu foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Jamono bi daal nag mbokk yi sax moom jàpp nañ ko, moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi. Waaye daal nag saa daal neen daal nag moom mi saa itam jamono bi ñu ngi gën a xuusini rek ca la nga xamante ni moom moo di enquête bi. Mbokk yi, askan wa nga xamante ni nag ñoo dëkkee foofee ne ca diwaanu village bu Kër Massamba Gueye nekk ci diwaanu Thiès kaay, ñoom nag sax gannaaw daal nag ab itam nemmeeku bi nga xamante ni moom maire de la ville de Thiès Babacar Diop nag ñëwoon na ko nemmeeku yenn ci ay responsable nag yu nga xamante ni daal ñoo nekkoon foofee ne ca itam nag ko foofee ne di Kër Massamba Gueye daal ngir sax gën a rataxal nag diggante ville de Thiès ak Kër Massamba Gueye daal amal nañ daal beneen point de presse boo xamante ni amal nañ ko foofee ne ca diwaanu Fandène. Loolu daal nag ñoom ñu ci ñaaw lu baax a baax la nga xamante ni moom moo di li kii di Babacar Diop daal di def sax ngir nag bëgg sax daal ñëw daal nag mbokk yi benn sëx ngir daal fexe daal ba itam sax Kër Massamba Gueye daal di bokk ci li nga xamante ni moom moo di ville bu Thiès. Waaye itam daal nag jamono bi mbokk yi ñoo ngi ci itam daal nag yaakaar daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa ya dëkkee ca quartier Kër Massamba Gueye Thiès nag daal wala itam sax nag ci diwaanu itam Fandène daal ñoo ngi ciy nag xaar seen tànk du ba sax ngir sax waa Kër Massamba Gueye gën a gis seen bopp ci foofee ne ci diwaanu Fandène. Mbokk yi, mu ngi noonu li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey lu doy waar, lu triste ndax mbirum famille la. Soxna si moom ci problème famille daal la jàpp ni rek loolu moo tax ba tey ji ñu tuumal doomam mbirum viol. Ni mbir yi demee ak nag coow li fi mu tàmbalee loolu lépp daan na ci expliquer. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Maag Moussa ñoo jote woon. Mooy ki ko tëj, ki ko diñ viol bi. Waaw, mooy rakku papa. Xale la te doon foowee affaire làmba daal, mu ne day bëre, mu am fa combat. Moom sama doom ji, seen coow foo la jóge. Mu ne day combat, mbër yi ñëw foofu ñuy bëre di foo, ñu ne Ibu day indi foofu ay nit ñi di ñëw foofu, am fa combat, mairie ñëpp kontaan ci. Nga boo gisee kii vidéo yi da ngay reetaan, moom farceur la. Laa léegi mu indi seen xeex nag. Am xaritam bu fa ñëwoon di fa fanaan, mu ne loolu pour lan? Mu ne man duma dàq nit, damaa am ay doom, samay doom dañuy dem, duma dàq nit. Suñu coow foo la jóge. Waaw, ñun ñaar, mag rakk papam. Wax ji sew ji foo la jóge, ñuy wax ñuy ñagas, ñuy wax ñuy ñagas, ba jabaram nag ak sama doom bu jigéen bi ñoo mujjeewaat jote. Waaw, mu ne mu na fi bu ko rombee da koy ciipatu, bu yónnee na fi du dem, bu ayee na fi du def dara. Moom jëkkër ji mu woowaan ma, expliqué maan ma loolu. Ma ne ko Nafi bu ko yónnee Nafi du dem, loolu kañ la? Nafi lu tax du ko toggal wala du ko balel? Est-ce que man ñu ngi may jàppale ci kër gi te man mag la, ñoom man maa leen yor. Sam papa ak seen yaay ñoo bokk benn ween, ñoom ñëpp ci sama loxo leen judd. Te moom miy tëj sama doom tey amul lu ma ko defalul. Maay premier njëkke jabaram ki tëj sama doom ji.
Maay njëkkee def ci lu ma war, lu mot 300 000 ma yàqu ci xewam. Sama papa yar leen. Moom suñu kër maatam la judd. 10 heures la judd, mu ngi mel ne man comme bëccëg.
Tey mu wëlbatiku.
Waaw, mu def nii sama doom. Sama papa yor leen yor bu rafet. Ku ci téye tey wala nga oto, sama papa la. Ku ci am barke oto lekk, sama papa la. Ndamoowuma ko. Te maa ngi koy doog a waxaat tey te bëgguma ko. Waaye moom moo ko jëfee. Moussa sam fii laa ko teg. Bu liggéey woon Maatam ba ñëw ñu dem Tamba, kii duma bàyyi ma fenn, sama rakk la. Xaalisam man la koy dénk. Ba mu mot 300 000, 400 000, mu jël def ci lu ko neex. Ba ñu naan Moussa laa nekkal, Moussa laa àndal. Loolu yëpp moo waral première njëkk bi ñëw nag. Ba muy wàccee soxna. Suñu kaa mook Moussa Ibu nag lool la. Wax ci su ma ko toppee fii la ñu yendu. Moussa mooy tëj Ibu.
Ibu mooy sa doom.
Ibu mooy sama doom. Léegi nag ñu ciy dem, ñu ciy dem ba ay wax yu sew yi ñëw. Am benn jour jabar ji ak Nafi jote. An Nafi mooy sama doom. Anna mi tey bu ñu wax Ibu moo ko viol. Kooku moo indi woon coow tamit diggante Nafi ak Anna. Boobu dañ doon fóot. Moom Anna mu ñëw jël Nafi moo téye woon paano Aysata, mu ñëw tuur ndox mi ci kaw Nafi. Ñëpp a ngi taxaw, Nafi daal di jëlaat ndox mi sottiwaat ko Anna. Moom mu Aysata mu ñëw sot. Léegi Moussa Nafi ñëw dóoraat. Ñooy ñuy sot Nafi, moom Ibu mu ñëw. Ñu ne loolu pour lan ngeen bàyyi ba sama yaay dem ngeen ñëw di sot Nafi? Loolu du fi amee. Loolu moo indi seen coow. Mu daal di woowaat jëkkër ji, nee na Ibu ak Nafi ñu ngi may sot ci kër gi. Mu woo seen papa yi ñoom Ibu, mu ne ñu ngi coow, ñu ngi sot Aysata. Su ma demee tey maak ñoom day metti. Ñu ne ko déet, fiil baa ngi nee ma denc. Su ngeen ma waxoon tey génnee ko, ma génnee ko. Mu lem fiilam ba mu jekk. Léegi papa ji wax na ko, papa ji bañ coow. Mu ne Ibu na génn kër gi, Nafi na génn kër gi. Nafi jour boobu fanaanu fa yépp, mu bañ coow. Ma ne lan pour lan samay doom du ñu nekk ci kër gi, ngir lan Moussa naan da leen di dóor? Fii la ñuy nekk ba ñu ñëw. Ëpp leen leen ci kër gi. Ma ne samay doom du ñu génn, suñu génnee ma génn. May defante noonu seen papa, may xëccante ak moo ci kanam, ma bàyyi. Léegi bu Ibu ñëwaatee nag taxaw ci mbedd mi neen indil leen ma sama dàll, indil ko dàllam, bu daal di dem. Des fa sama doom bu góor gi Mamadou di jël dàll Ibu boobu, maa ngi sama néeg, fu muy jëlee dàll bi rek jàpp sama doom boobu, te kooku du wax, fiile ko. Mu ne ma yaay, yaay, yaay. Ma ne lan la? Ma génn fekk Moussa di ko dóor, bokkul ak Ibu bu mu tëjee. Ma ne xam nga diggante doom ak ndey rek, mu seen ma may ñëw, mu daal di jël fil bi xàcc ma ci bopp, fii toj. Man la ko dóor, fii toj, fii toj. Ma ne ma gisaat sama deret, songu ko, songu ko, maag moom, maag moom ba jot dënnam. Du ma ci bàyyi dara te du ma yokk wax. Ma màtt ko.
Yow mais
Man mi moo ko màtte, moom it yëg na boppam. Foofu tuur ndox ma tuur, mu tarkis daanu. Fu mu daanu, Mamadou bu mu njëkkoon a dóor, kooku tamit indi kubéer bugg koo dóor. Abu Junior, kooku seen doom baay la tamit, ñoo ko bokk ndeeg baay. Kooku moo fel cin bi kubéer bi, waaye bu ko daloon tey leneen la ñuy wax. Te Mamadou bu ko dóoree am na ci plein droit, da koo dóor ba mu tëdd. Ibu nag bu mu ñëwee nag gis sama deret bi, gis kanam ji muy xaqataayu, mu ne duma gis nit di def nii sama doom, xaw ma sama yaay, kenn du dóor sama yaay, kenn du dóor sama saaga sama yaay, ma taxaw. Moom mu ne day dem fayu ji. Ñu daal di fat Moussa, ñu génne Ibu kër gi. Seen coow foofu la commencé.
Kon histoire bu yàgg la.
Bu yàgg la. Moom wax na ko waa police, waaye dañ koo dégluwul. Xam nga xale bu am tur rek sob, loolu moo ko dal moom.
Mais histoire boobu jàll, naka la histoire viol bi demee?
Waaw, ba tey cas boobu bëggoon na ci kéeréer Ibu problème, tëjlu ko, amul buntu. Léegi boobu ñoom buñ ma defee noonu, ñu naan naa dem police, man dew ma, man du ma yóbbu kenn police, ku ma yóbbu ma dem wuyu ji. Sama yaay woote, ñu ne bul dem, dew ma, ma dem hôpital nag faju. Moom mu dem, mook ba yaayu xale bu jigéen bi, ñu dem ba police pour di def seeni plainte, te man mi ñu gaañ def ma plainte. Léegi bi ci suba si seen mag bu nekk Mauritanie, kooku wax ci sama ñoom famille daal di wax ay affaire police, ma ne man dew ma, xanaa kay ñoom ñoo taal seen oto ba police dem. Boobu nag daal di reculer waat, bàyyi affaire police bi. Waaye mook Ibu 2 at duñu wax. Ba lii am nag, papam bu ndaw bi, ba lii am nag, bu lii amee cadre Anna jël na ëmb. Anna maa ko yar, xale bu jigéen bi, ma yar yaayam, yar leen ñoom ñëpp. Li ma lay wax sama loxo lañu màggee. Anna day liggéey, Anna bëgg na xaalis. Anna da ñoom dañuy tëdd ba 10 heures xaw ma ba minuit, 1 heure, ñu bàyyi xale bu jigéen bi di liggéey ci kër gi. Jóg heure boobu guddi di dem di tuuri ndox. Damay tëdd ba nelaw, gis Anna di kurtu kurtu. Ma ne waa Anna lan la? Mu ne nii wax ji leerul. Waaw, mu ne nii. Ma ne ko yow heure ba heure bi yaa ngi ci mbedd mi. Ma daal di toog.
Léegi ma daal di toog di xaar ko, jël sama baa tenju sama sër, toog xaar ko ba mu pare liggéey. Mu pare, ma ne ko duggal, mu dugg, mu daal di tëdd. Chaque jour noonu la ñuy def. Suñu yeewoo ñu ngi ne di xaw ma dinañ ma dégg, xaw ma duñ ma dégg, du ma fen. Su ma yeewoo dama naan bàyyi leen Anna mi ngeen di bàyyi ba heure bi ci mbedd mi wala ci kër gi di liggéey, du heure jigéen, baaxul. Ñu naan Anna kay moo dëgër bopp, heure boobu la bëgg a liggéey. Ma ne ba ngeen di tëddee, bu parewul liggéey, fat leen ko ngeen tëj buntu bi. Waaye lu ma ci doon daw yëpp rëccuwuma, lu ma ci doon daw yëpp rëccuwuma. Lu tax rëccuwuma? Ñu ngi tëj sama doom, for na lii, munu ma wax Ibu la, munu ma wax du Ibu, Yàlla rek ko xam. Doom bu góor laa yor. Te weeru koor goo biñ ko giiñ ba koor gi deey, Ibu fanaanul ci kër gi. Ba lii am am nag. Anna jël na om feebar na foofu sax, ñun ñëpp ñu jaaxle. Am tànkam la commencé di wàccu di kii. Léegi nag benn jour man ma yendu ji géejuwaay, bi ma ñibbisee ndekete yóbbu nañ ko hôpital. Dañu julli timis jëm gee, Faati ñëw, moom yaay Anna. Sama njëkk bi. Léegi maa ngi commencé kabar, ñu ne ma jaw boo pare soxla nañ la. Jaw lañ may wax. Ma daal di ñëw, Anna ñëw, ñu woo papa ji. Ba tey sama xel demul sax ci loolu, pour man leneen. Ñu ñëw toog, moom Moussa de mu ne Anna feebaram bi yépp ndekete yóbbu nañ ko hôpital. Gaa aw ma sax xaalis tey, waaye débrouillé naa ba am xaw ma 1000 francs jox leen, nañ ko yóbbu hôpital. Buñ ko yóbbee ñu ne jël na ëmb, laaj nañ ko, enquête nañ ko, mu ne Ibu la. Ma ne Ibu ban Ibu? Ñu ne Ibu. Ma ne waat cey Ibu, bu lii demee rek lii ñëw. Sama wax ju baax ak bu njëkk ak bu mujj foofu laa yem ak moo ñoom sama kàddu. Cey Ibu, bu lii demee lii ñëwaat. Papa ji xool, mu ne ma wool ma Ibu. Waaw, ma daal di woowi Ibu. Xam nga foofu tamit suñu juumul woon ci waxtaan boobu, waruñu ko ci woon woo, ñoo waroon bàyyi ba waxtaan bi jeex ñun ñu woo ko. Ma daal di ko wëri ko nag indi ko wil sa papa. Ñëw wuy papam, papa ne ko toogal, mu toog. Papa ne man maa la woowoon, nee nañ di Anna lu mu feebar yëpp yóbbu nañ ko hôpital, nee nañu daa ëmb, ñu ne yow la. Mu ne Anna ban? Ñu ne Anna bi nekk. Mu ne Anna ban? Mu ne Anna mu nekk fi. Mu ne man lan laa sekk ak Anna? Man xam day dër, man da ngeen gis may commencé di xel rek mu mer, may wax ak Anna bay sekk ak Anna dara, lan laay doyee Anna mi? Feccax ay loxam, mu taxaw xaacu jooy moom. Mu ne lii ngeen ma bëggal, yàq sama àdduna, yàq sama avenir. Nii la ko waxee. Façon bu ne def ngeen, yàqati ngeen ma, naa def ni, naa def ni, doyu leen, fii ngeen di jaare yàq sama carrière, fii ngeen di jaare yàq sama àdduna. Xalaatul sax ñoom ba tey moom ñoom dinañu dem police, waaye wax na ko kam ku la wax viol xalaat nga. Mu daal di falax buntu bi génn jooy jooy, ma topp ko muy jooy may jooy, muy jooy may jooy, Ibu kaay, Ibu kaay, faalewu ma, génn naa seen kër, génn naa seen kër. Papa ji toppaat ko, waa léegi kaay, waa léegi kaay, génn naa seen kër laa wax, nii ngeen may def, nii ngeen may def. Guddi googu fanaanu fa. Léegi ci la papa ji wax nag, waa kon demal, faale woo ma, demal yaa xam. Waaye ci suba si mënul dem, daa xam fenn, fii la xam. Ci ay 10 heures mu ñëwaat, ñu ne ma yaay Ibu ngi fee làqatu. Ma dem woo ko, nax nax nax, mu ne kër gi duma si duggaat. Ma ne ko dangay ñëw nag, fii nga dëkk, maa ngi fi, ñëwal sangu ba set, ndékki. Après li waxtaan famille la. Yow dëggal nga sa bopp, nee nga du yow, du yow. Ba tey ñëwal alarba incha allah la ñuy dem hôpital xool Anna ndax ñu ngi doola dal ci kawam wala jooguñu dal ci kawam. Du nii rek xamuñu. Guddi talaata la woon a berset di alarba. Léegi ñu ne léegi ma woo moom dikko, kooku mu ngi bawal sëy. Ma ko woowee, ma ne dikko léegi mbir yi loo si xam, man de jaaxle naa, xamatuma sax ni ma mel. Mu ne ma léegi kay jaw dañ koy yóbbu alxamis hôpital. Ma ne ko ah waaw, kon bu boobaa ma ne kinne mooy sama rak, kooku sage-femme la, su ngeen di dem ñu yëg ko, ñun ñëpp ñu demandoo ak moom it mu dem. Ñu demee ñu xool Anna ndax mu ngi doog a dal ci kawam wala yàgg naa xam góor. Ñu ne ma waaw, ñu tënk ko foofu. Man maa ngi toog di xaar ba alxamis. Alxamis ndekete moom Moussa ki ko tëjlu yeewu na àllarba, sangu na, taal na otam pour man xëy na. Ndekete police la jubal. Ñoom ñëpp kompaloo nañu, xam nañu police la jëm. Ñu ngi te ñu ngi ma jox rendez-vous alxamis ñu dem hôpital. Moom bu ma yeewoo mu ne ma ana Ibu? Ma ne ko Ibu kay boobu la mer dem fanaanu fi. Mu ne ma ah, te gisaat Ibu nag yi ñuy añ nag, Di sukk añ. Ba ñu waaj a pare, moom Ibu moo njëkk a jóg dem mbedd ma toog, téléphone am sonné, moom di ko bu téléphone am sonné, mu dugg néegu Abu, wax téléphone, génn. Mu génne, xam na ne ñee léegi ñu ngi police, seen programme daanaka ñoom seen yëf sotti na. Mu daal di jóg, ma ne ko: "Ijjam yow ñu ngi lay." Mu ne: "Suur naa, suur naa." Boobu ñun ñu ngi sukk ci bool. Avant mu pare, oto bi ne derees, oto police. Waaw, dugg tiim ci ñun fi ñuy añee. "Ana Ibu Maafe?" Ma ne ko: "Ibu, ah, raxasu na fi léegi de, añ na fi. Anamu?" Ma ne: "Nekkul ci mbedd mi?" Xale ñu ne: "Déedéet, génn." Boobu dugg na ci bitig bi. Mu ñëwaat, gis na oto bi waaye du xalaat moom la jël si. Mu ñëw toogaat naan: "Waaye mère, won ñu Ibu." Ma ne: "Gisuma Ibu." Daa di dugg ci néeg yi xool, dem seen ana seen néeg. Ma ne ko: "Seen néeg a ngi ne." Ñu dem yurndu rido bi, dugg sama néeg, ñu xool, gisuñu dara, ñu génn, fekkaat fa xale góor yi toog. Ñu ne: "Kan moo ci yéen Ibu?" Mu taxaw, mu ne: "Maa ngi ni." Ñu molete ko, xam na ko, oto baa ngi taxaw. Mu ne: "Maa ngi ni." Moom ndaw na waaye am na fit. "Maa ngi ni." Ñu molete ko moom keneen. Ñu ne leen: "Yéen ñaar, kan moo si Ibu?" Mu ne: "Man la." Ñu daal di bàyyi keek tey ko, ne ma: "Yaay, yaay, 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 yóbbu nañ Ibu." Man: "Ibu ban?" Ma ñëw jàpp ci Ibu di jooy, di jooy. Mu ne ma: "Yaay, dërëm, man defuma dara, xaw ma lan laa def, bul jooy, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat." May jooy ci mbedd mi, may jooy ci mbedd mi, tulleeg màlle ñëpp ñëw. Léegi kay bàyyi ni ngay def, nga dem xool lan la. Ma tey nag ñu ne du ñu dem, du ñu taal oto bi. Ñu ne ma: "Maire, boo buggee xam, ñëwal police Jaxaay." Ma daal dugg kër ga te ëtt bi di xatraay, di jooy. Moom di ko mi complice bi. Mu ne ma: "Jaw, demal xool lan la, yóbbu nañ koy léegi, doo dem." Sama doom bàjjen la, ñoom ñëpp a bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp. Man cunguñ maa nekk ci ñoom, te man tam sam seen doom bàjjen la, xaw ma seen doomu nijaay la. Waa ñu complice rek jàpp def nii, man ñu def ma ne waaw. Bi ma demee nag ba àgg, xaritam bi aali ndeysaan mu ne ma: "Mère, kaa ñu jël oto, munoo demee nii." Ma ne leen: "Nañ dem rek." Ñu daal di dem. Ma demee ba àgg, gis ko si saa si dugal nañ ko ci giri. Mi ne: "Ijjam." Mu ne ma: "Yaay, du dërëm, du kenn, ñoom Ba Moussa la." Ma ne: "Ba Moussa ban?" Mu ne ma: "Ñoom ñu ngi nee toog." Ma dem ba foofu nag, gis Faati, gis xale bu jigéen bi. Ma ne ko: "Ana Moussa?" Mu ne mu ngi ci biir di wax ak xaw ma commissaire xaw ma. Sama tànk yi demaat ci sama bopp bi, gisatuma dara, wóor na Yàlla. Ma génnaat ci buntu police bi, taxaw rek naan: "Cey Yàlla." Moom complice bi mu woo ma, moom dikko, mu ne ma: "Jaba e yetti ma lu xew?" Ma ne ko: "Xam dikko yaa bon, billaay yéen ndekete mun ngeen maa rey." Nii laa ko waxee ci téléphone bi. Yow ndekete téléphone bi sonné bi ñuy añ, ndekete Moussa la woo, yaa leen wax mu Iba ngi fi. Jaw man kay xaw ma woon dem nañu police, xaw ma ne. Ma ne ko: "Yaa xam nga kay, parce que bi ñuy añ téléphone bi sonné na, moom la." Ma ne ma jaare ko ci, xamuñu woon dinaa nand loolu. Man maa leen yar. Déet, man kay xaw ma ko woon loolu, xaw ma woon. Ma ne ko: "Coupel sa téléphone, bu ma woowaat, complice bu bon nga."
Kon ñoo ko déggandoo mbokk yi. Ah, ak lu mën ci am daal, bu dee tuuma ne rek moom, xam naa ni war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax ëllëg ci biir, ndax bu dee koo xamante ni deful dara ñu ne ko yaa def. Xale bu góor bi itam nag, dégg nga li Yàlla li yaayam wax ne daal moom sax xam ne ko ñoom dañ ko bëgg a yàqal addinaam. Kon loolu mbokk yi doy na waar trop. Waaw, yaakaar naa tamit nag nit nag moom bu dee defu ret moom, xam naa ne àttekat yi bu ñu dégloo ñaari version yi mbokk yi, dina itam nag gën a mën a jaar yoon incha allahu rabbi. Kon nag mu ngi noonu, loolu moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Waaye xam naa nag mbokk yi, bala ñoo ñëw ci seen motivation du jour, fàttali leen rek mbokk yi, Thiès Habitat di seen këru bopp nga xamante nag ami ci am suñu sœur, suñu doomu nijaay moom ko moom, di ci itam nag jaay terrain yu wóor yoo xamante ni yu leer naññ la. Waaye ni ma leen ko waxee woon nag, xam nga mbir lépp lu wax day leer. Terrain yi mi ngi ginnaaw ZAC ba, maanaam seen Iran fa mu nekk, seen Iran pour ñu xam Thiès ak terrain fa mu nekk daal, bu dee oto nga yor maximum 10 minutes nga koy daw yegg si ci site bi. Waaw, amagul courant itam nag, amagul ndox, ndax démb daa am ko ma woon naan ma bon dafa war a am courant am ndox. Ma ne ko ah, wax dëgg fa Yàlla nag moom loolu moom doon am na. Xam nga ne kon tey ñun duñ fi nekk naan sax dañ koy kii, ndax fu am courant ak ndox moom jamono bii ku ko mën a am ci 1 million 200 moom xam naa ne Yàlla xam doy na. Waaye daal amagul courant, amagul ndox, waaye daal foofu daal zone d'avenir la, macha allah. 1 million 200 lañ koy jaayee mbokk yi. Boo jëndee nga fay frais de bornage 50 000 francs CFA. Loolu nag mu nga am say kayit yu wóor.
Incha Allahu taala. Kon daal mu ngoog, terrain yi 225 mètres carrés la. Ku ci bëgg rek, boo ñu woo ci suñu numéro 76 290 40 33 wala 77 618 62 08, incha Allah rabbi. Mbokk yi, noonu la fay demee, ànd koog seen kër gii di Thiès Habitat. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaan, te xam naa day ñëw ak yéen rek ci seen motivation du jour. Waaye nag mbokk yi, seen motivation du jour tey nag lenn dong la mu di. Xam nga tey nag moom faa ma wax ak ñoo xamante ni yenn saay dañuy dégg rek daal di gëm, wala nga ñëw ñu wax la ki nit det sans autant nga vérifier nga gëm. Loolu nag mbokk yi, li mu gën a ñi mu gën a concerné moo di ñun ñuy joxe xibaar, ndax nit waroo toog sa biir rukk rek ñu woo la wax la xibaar ci diw nga gëm ko. Te sax loolu mbokk yi, Yàlla teel na koo xamal yonent bi ci bi muy woote, nee na ko: in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu nit àndee ci yéen xibaar, bu leen ko gëm ak lu ngeen ko wóolu wóolu wóolu. Tey jii Aboubacar Anne bu xëyee jox leen benn fait divers wala mu xëyee jox leen li xew, donte ni mu koy waxee sax maanaam dina leen convaincre, mais jéem leen gëstu ba gëm ko, maanaam ba am ci lu leer naan ñi ngeen soog ko gëm. Kon nit da ngay vérifier information. Vérification de l'information nag lim lay jural moo di yow miy déglu doo ci wax lu ëpp, doo ci wax lu wàññeeku, ni mu demee tellement vrai noonu nga koy joxe waate. Waaye nag mbokk yi, même bu dul sax ci wàllum xibaar sax, léegi góor yu bëree bëri seen der yàqu na, te itam nag nit ñi ñoom moo ñëw wax ci ñoom lu dul dëgg, ay nit gëm kooku ba kooku bàyyi leen. Mbokk yi, na nga jàpp ni ku waay waxal ci ruq bi, boo dindi woon kooku teg sa place, ëllëg ci biir ñi ko nit ñi di xoolee ba dañ koy bañ. Xam nga ni kon loolu mbokk yi yenul maanaam nit ñu bëree bëri, nit ñi ñoom bañ na leen, nit ñi ñoom jéppi na leen, nit ñi ñoom mun na leen ginnaaw, te defuñu, waxuñu, yëguñu, tinuñu, te seen gor ñi ñoom ñoo leen yàq. Kon nañu bàyyi xel loolu mbokk yi, nañu moytu yàqu gor yi. Information booy joxe ci nit na leer, lu waay waxal doomu aadama na leer, na la wóor, ndax ëllëg ci biir mbokk yi da ngay fàttaliku bis dina ñëw ñu xar bàmmeel ba mu xóot dugal la ci, ndax kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Am na ñaar ñoo xamante ni ñoo nag sa mbagg di bind. Man Aboubacar Anne, su ma ñëwee tey jii joxe information bu wéru ci Ama Thiam, sama cousin Ama Thiam, ma tax tey jii nit ñi bañ ko, ëllëg ci biir conséquences yooyu Ama Thiam dem ba am ci naqaru xol ba faatu, mais après man ci man lay ñëwaat, yàgg yàgg ak xam daf may dal. Kon nit lu waay waxal nit na leer. Kër yi léegi tas na, mbokk yi yàqu na, xaritoo yi tas na. Lenn rek moo ko waral moo di yàqante, waxante yu ñaaw, inventel ay information. Suñu xol yi nañ ko laabal. Nit ku nekk la nga yéene sa morom na nga ko yéene sa bopp. Buñ ko defee Sénégal avancé. Léegi kenn mënta avancé ndax soxor, kenn mënta avancé ndax ay information. Waxal nit ñi lu ñaaw rek, waxal gor yi lu ñaaw rek, ba kañ? Nañ ci bàyyi xel. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Fu waay nekk ci biir réew mi ne ziar nañ leen bu baax a baax, macha Allah. Nuyu yaayu émission bi Adja Sukoy Diouf, ziar ko bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi Alaaj Maour Mbaye, jox ko wàccu waayam bu wér. Waaye tamit nag mbokk yi, noonu la ñu nuyoo bu baax a baax, macha Allah, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès. Waaye tamit nag nuyu mboolem ay rakam Thierno Amadou, ah ñoom Thierno Ousmane, ñoom ñëpp macha Allah, di leen ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi Oustaz Medoune Diop, Oustaz Mansour Diouf bu Tiwaawoon, moom itam nag ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, alaaj Cheikh Thiam di suñu nijaay bopp, ñu ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax suñu xarit, suñu soppe alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin, ñu ngi koy ziar, macha Allah. Ali Thiam, Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Ah soxna maam Jaara Njoon moom itam nag di sama jaam bopp, macha Allah. Pape Sène sama waa ji, maa ngi lay ziar, nga ñeneen la dégg. Mansour Ndione Kaana, maa ngi lay ziar. Matar Sarr, waaye tamit nag nuyu Jaata Clarisse sama jigéen bopp, ah soxna Awa Huna Chiru, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Amata Dieng itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag maa ngi nuyu bu baax a baax, macha Allah, Alaaji Dia Barcelona, maa ngi koy ziar bu wér. Ah nuyu itam nag Hadji Moussa Dia ca Kidira, maa ngi nuyu itam nag Mamadou Basel ci diwaanu Italie, ñu ngi koy ziar bu baax a baax nag, ak itam nag Hadji Moussa Basel, ah ba ñoom ñëpp borom ndukumaan, maa ngi ziar daal man daal tundum ndukumaan gi yëpp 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 yëpp, macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, bége lool. Ah nuyu nag kilifa ya fa nekk di sàkku ci ñoom ñaan, macha Allah, ñaan nañu itam nag Yàlla gën ñoo dimbali. Waaye tamit nag maa ngi nuyu bu baax a baax sama doom baay Oustaz Pama Kumba Aan, nga xam ne nag démb mbokk yi conférence bu neex la defal waa Mbour 1 Thiès, macha Allah. Ah conférence bi neex na lool. Oustaz Pape Hann, jërëjëf, Yàlla na Yàlla sàmm la, aar la, sagal nga ñu itam nag, macha Allah, ndax moom Ndeysaan nit ku baax la ko am te daal xolam moo rafet lool macha allah. Ñu ngi koy ziar bu baax Oustaz Pape Macoumba Anne. Waaye tamit nag nuy baax baax macha allah mbokk yi Serigne Thierno Amadou Dia Ibnu Thierno Abou Dia, moom itam nag ñu ngi koy nuyu baax a baax. Bis bu ne nii dañuy bàyyee xel di sàkku ci moom ñaan itam macha allah, nuyu ay magam ak i rakkam yëpp macha allah, di leen ziar bu baax macha allah mbokk yi. Kon daal nuyu nañu ñëpp, ñoom soxna Aminata Dieng, borom Maroc, borom màggal gi, ah borom màggal gi, ah ren de moom xam naa ni moom màggal gi ren moom yàlla baax na incha allah rabbi, yàlla na yàlla mottali lépp waaw incha allah rabbi. Kon daal maa ngi nuyu ñëpp rek, képp ku ma tudd daal jàpp ne sama xol tudd na la macha allah. Nuyu tamit nag Ama Thiam di sama doomu nijaay, waaye nag di ko ñàkk njëriñ, soxna Aji Ñaa maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, ñu ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Am nag itam nag kii ñing maa ngi koy ziar bu baax, vie ñing maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Medina maa ngi koy ziar bu wér. Alaaj Modou Soumaré moom itam ndeysaan Sala Dia, ah Aminata Diop depuis Paris moom itam, Adja Dior Fall Ndiaye yee, ah Adja Ndeye Koddu, yéen ñëpp rek macha allah, ku lim doo juum ndax dul matal macha allah. Waaye daal xam leen ni que jox nañ leen suñu loxoy xol, ñu ngi leen ziar bu wér. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen.